Metti na lool. At mu jot ma génn maag saa waa kër. At mu jot ma génn, at mu jot ma génn maag saa waa kër. Fii mu nekk sa waa kër yi tasaaroo nañu ak man. Fii mu nekk kenn nangootu ta ñëw ci kër gi. Lu mooy man mi nga xam ne xamu fu ma jëm, man mi xamul fu ma jëm. Sonn naa lool, teg naa lépp ci loxo Yàlla ak yonent ba nag, teg naa lépp ci loxo Yàlla ak yonent ba.
Ndox mi de ci kanam tuuti suñ néeg yeeg suñu waañ yeeg fépp ndox lay doon, ndox kese kese kese. At mu jot ñu génn, suñu xar yi dee nañ, suñ ginaar yi dee nañ, suñ pitax yi dee, lépp luñ am dee na, ndox kese. At mu jot ñu génn, at mu jot Yàlla def ñu génn. Fi mu toll nii ci suba ba tey ñu ngi ŋacc, ci suba ba tey ñu ngi ŋacc. Fi mu toll nii bu mbedd mi seere kër gi ndox kese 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 lay doon. Suñ bagage yëpp yàqu na. Fi mu toll nii takkaayu nañ sax pour bu ndox mi gënee bëri ñu daw.
Fu mu nekk damaa takk samay ëmb.
Ñoo takk ba sonn.
Daaw jéeg ak daaw yëpp moom metti na moom, ndax ndox mi bari woon na lool. Dañ doon génn sax, daaw dañoo génn, daaw jéeg dañoo génn si école yi lañ nekkoon. Daaw tamit dañoo génn, dañoo luye woon ndax ndox mi dafa demoon ba mënatuñoo génn ndax dafa bari ba xale yi suñu génnee mën nañoo lab. Ci néeg yi lañ doon yendu di fa toggee, fa la ñuy fanaan. Buñ demee nag ba ndox mi gën a bari dañoo génn luye ji. Ah, ren nag tàmbaleegum na moom, bareegul de, mais xamaguñ tamit nan lay demee.
Bareegul waaye taa na.
Fekkee dafa dem comme mel ni meloon daaw tamit dañuy génnaat rek luye ji. Xam nga wara ay xar tamit ndox dem ba xale yi buñ génnee doo leen mën a gis, bari bi ngay duyee ndox sax ak sa robinet du génn, ndox mi da koy nëbb. Loolu tamit toog ci te nga yore xale du wóor. Dundin bi day xaw a metti ndax boo fekkee dangaa yore xale war a xëy dem dóori waar ñoo indi ñu lekk, ndox mi tëj na la mënoo génn wuti dara. Xam nga loolu tamit dundin bi day xaw a metti. Loolu daal lañ dund ci ndox mi moom.
Waaw, ndox mi moom sonal nañu trop, sonal nañu, defar nañ bay bëgg a dee, waaye fii moom mooy loolu, ndox mi bari na daal, day taa. Daaw génnoon nañ te ren moom wax dëgg Yàlla bu ñu jàppalee ñu jël ndax ñu bañ a génn. Xam nga yor njaboot di génn dafa metti, mooy loolu. Gis nga barki démb rek lañ doon mujjee defaraat, waaye gis nga kër gaa ngi nii taa ba bëgg a dee. Xam nga boo yoree njaboot ak ndox meeg yooyeeg yooyu si buru moom dafa xaw a dalay xaw a laal. Ñu sañoon daal ngeen dimbali ñu jàppale ñu ci rek.
Waaw, nawet bi moom maanaam dèjà day doog a tàmbali, 15 jours lañ amagum ci nawet wala un mois, mais gis nga li waa koñ bi di dund, c'est vraiment dur, metti na trop. Man nekkuma si biir ndox mi, waxuma pour sama bopp, parce que man sama buntu kër rek moo am tuuti ndox, garaawul. Man am naa fu ma jaar bu dugg sama néeg, am fu ma jaar dugg sama kër, ndox sonalu ma. Mais boo gesoo nii sa ginnaaw fii ak un mois bu tawee ñëpp génn di fanaan ci mbedd yeeg di fanaan ci école yeeg, te loolu dafa metti. Te autorités yi ñu ngi toog di ko gis. Premièrement ki may njëkk cité mooy monsieur le maire, moom xam na koñ bi parce que fii la fowee, Texaco la dëkk, Texaco HLM de Bambey, même pas 500 mètres. Am na si loo xam ne rafetul quoi. Te fii élection li ñu doon wax yëpp ñun xam nañ ko, lépp archive yaa ngi fii ñu téye. Fii lañ doon ñëw si mbedd mi sonal ñu, bu ma gañee def lii, bu ma gañee def lii, alors que bañ gañee kenn gisatu leen. Ñu ngi percevoir seeni salaire yi député, yor seeni 4x4 di dawal, te ñun rien du tout. Te ñun xam nañ li xew de, fii amul ay dof, fii ñëpp a comprendre ce qui se passe ici Sénégal, ñëpp a xam li xew. Tey jii bu ñu retraité di jot seen retraite parlementaire, askan wi ne si biir ndox mi, te buñ doonee lool tey c'est grâce à askan wi. Kon nañ gestu askan wi, am na loo xam ne tegul fenn.
Est-ce que fu mu nekk nii ndox mi sonalu leen tamit?
Waaw, fi mu nekk nii sonal gunu daal, am na lu ñëwut waaye ci ginnaaw néegi daal la ñëwagum, waaye sonal gunu sonal boobu bu mel ni comme daaw, loolu moom dikkagul si ñun.
Est-ce que askan bi ñëw nañ dimbale leen ñi nga xam ne mooy ci nawet beeg yooyu?
Ah, ñu ngi ñuy dimbal de, waaye bu ñu defaloon fii ay tiwo yu koy yóbbu dinañu gënal. Askan moom ñu ngi ñuy dimbale bu baax, waaye bu ñuy dimbale woon daal gën ñu ko jëlal fii ndox mi dina baax. Wax dëgg Yàlla sonn nañ torop.
Gisaguma kenn, xëy na nag yëguñu ko wala jot gi moo amul, loolu daal laa ko jàpp.
Gisaguma ko ñëw fii de pour jàppale nu ci ndox mi. Day jaaxle, doo am foo dugg, bu ndox mi engagé doo am foo dugg, kër ak jàmbur du la fat.
Waaw, daaw jéeg de moom am na ñu fi ñëwoon ba xool ndox bi, ñoom préfet ak yëpp ñu suñu kër ak kër ñu dend ak yëpp ñëwoon nañ ba xool. Am na nag ay ceeb ñu fi doon joxe, bindoon nañ tamit li yàqu ci kër gi, matelas yeeg yooyu, ndax daaw jéeg matelas yeeg yu bari dafa yàqu woon. Ñu laaj yëpp ñu wax leen li fi yàqu, ñu bind ko dem, mais taxul ñu gis daal.
Am na ñu fi ñëwoon de, ñu ñëwoon daal daaw xool daal ne waa baax na dinañ leen jàppale, waaye boobu ba tey gisaatuñu leen.
Ndox mi, bagage yëpp yàqu nañ, bagage yëpp yàqu nañ ndax ndox mi. Waaw, bagage yëpp yàqu nañ. Amatuma benn kayit bu def bu tekki dara. Kayit bu ma amoon yëpp dem na ci ndox mi. Kayit yi ma amoon yëpp dem na ci ndox mi.
Daaw ñu ngi bokkatu fële ci côté ci ginnaaw na le foos, ci ndox la ñuy fanaan, ci ndox la ñuy yendu aj lal yi. Ñenn ñi tuxu, ñëpp a tuxu. Ñun ñaar kese ñoo fi desoon, man ak sama borom kër kese. Suñ xar yi dee nañ te bala yooyu si buru bi li ñu daj biñ ne suba la màggal daaw duñ ko nettali.
Ban message ngay jàllale, maanaam ban kàddu ngay jàllale pour askan bi maanaam mën leen bàyyi xel ak yooyu noonu tamit mën leen jàppale tamit aussi?
Dëgg la, message may jaay daal mooy ku ñu mën a dimbale ci ndox mi, ñu mën a sëkk suñu kër yi, defar ko ba bu nawet bi ñëwee ñu bañ a génn, mën a toog ak suñu njaboot. Daa bëgg nañ ko ñu ci jàppale.
Di ñaan autorité yi ñu dimbale ñu ci ndox mi rek, xam ne ñoo yor ay njaboot gi sew te ndox moom xam nga rek fu mu nekk moom doo mën a dëkk.
Yàlla dogaloon ba garawaay am ba doy def suuf ba mu niveau ak tëli bi rek, maanaam coono yëpp dootuñu dal. Waaye nag lu dal jàmm bi bu mu ne jiwoo ma ko teg wala kaa ma ko teg, nga xam ne Yàlla mooy tegem natt, te bu la ko tegee nga sant Yàlla te gërëm Yàlla te xam ne Yàlla moom lu mu la teg rek dafa gën.